Aoudu billahi min ashaitan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Mbokk Alxuraan sunna, ñu ngi leen borom subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm, sàmm ñu, dolli ñu barke ak sutura. Di wax ne incha allah ñu ngi jégalu mbokk yi ci groupe boobu ñu tëj. Dañ fi am rek benn mbokk buñ fi war a dalal, muy Cheikh Muaz, am ak moom yenn question yi nga xam ne ni moom lañ ko laaj, mu jëm ci leeral ci ba tey mawdo boobu nga xam ne moom lañ nekkoon, muy ci tasawuf fil mizan. Aywa, léegi incha allah Cheikh Muaz, ñu ngi lay wax dalal ak jàmm ci groupe bi. Dina wax ne si première question bi mooy dañu bëggoon a xam maanaam yenn mustalahaat yi nga xam ne ni mutasawifoon yi dinañ koy jëfandikoo, maanaam lan mooy ci taxawaayu ahlu sunna wal jamaa, lan mooy ahlu sunna wal jamaa ci yenn mustalahaat yi nga xam ne ni maanaam boo demee ci tasawuf rek nga koy fekk, tasawuf rek nga koy fekk, moom bokk ko ak ñeneen. Maanaam bu fekkoon da ngay wax ne na loolu ak maanaam xasaais la ci ñoom. Kon incha allah loolu mooy première question.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wassalaam ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu yiw te defal leen ko. Xam naa ngi tontu ci laaj boobu foo ñu jiitali mbir bi ci jiitu mooy li nga xam ne mooy jëli tur tuddee ko ay mbir, moo xam tuddee ko ay jaamu Yàlla la, wala tuddee ko ay masail la, wala tuddee ko ay jëf, wala tuddee ko ay defin. Lum ci munti doon foog ñu xool su fekkee ne dañ koy askanale ci lislaam, su fekkee tur ba ñëw ma nga jógee ca alquran, ma nga jógee ca sunna, la fekk ne dafay nekk loo xam ne day war tur boobu noonu ñu tuddee ko la ko Yàlla subhanahu wa taala tudde, bañ koo ba dem ci beneen tur. Beneen mbir ba ca topp mooy ne tur boobu noonu la muy lambool lépp dëgg lay doon, mooy bépp laazim boo xam ne day nekk ci tur boobu day nekk laazim boo xam ne dëgg la. Moo tax laazim ba day nekk loo xam ne dañ koy itibaar ci sharia, ci saxal ak li nga xam ne mooy dàq. Beneen mbir ba mooy ay tur yoo xam ne boroom xam lislaam yi mën nañ koo jël tuddee ko ay mbir, ay solahaat, ngir yombal ca fànn ba ñu nekk, wala yombal ab mbir boo xam ne dafay dellu ci xam-xam ngir nit ñi mën koo taq. Su fekkee ne kon tur yooyu te noonu lay demee, su fekkee ne ci borom xam la jóge, mooy amul lenn lu ci wuteeg sharia, tur yu ñu mën a jël la, waaye laazimu tur ba nag du doon laazim, la mu làmbool du doon laazim ngir ab xukm, ngir dàq wala daal di saxal. Kon loolu mooy li jiitu. Beneen mbir bi ci topp te ñu war koo xam mooy ne li nga xam ne mooy ay tur mënta changer al xaqaa'iq, mooy jëlut mbir tuddee ko ab mbir mënta changer réalité mbir ma, mënta changer dëgg-dëgg mbir ma. Mooy jël lu ñaaw tuddee ko tur bu rafet du tax mbir ma ñaaw, jël lu rafet it tuddee ko lu ñaaw du tax mbir ma rafet. Te loolu nag ci la ñenn ñi nga xam ne ñooy ahlul bidaa daal di jaar, mooy dañuy jël ay musalaxaat yoo xam ne yenn saa yi dafay am ci sharia, ñu daal di koy jël daal di cay dëxëñ mbir yu ñaaw, pas-pas yu bon, jox ko tur woowu, ba ku leen laalate rek ku ñëwati dal ca ñu ne ah yow de li ngay dal mooy la sharia indi, fekk ne ñoom ñoo ko jël tuddee ko noonu, waaye nekkut ne sharia ko tuddee noonu, nekkut ne ñoom lañ ko tuddee noonu loolu la ca sharia moom ko tuddee, loolu la ca sharia jublu woon. Loolu tamit foo ñu bàyyi xel. Te yoon boobu nga xam ne yoonu jëli mbir tuddee koy tur yu rafet ngir ndaxee ko nit ñi, wala jël mbir yu ñaaw tuddee ko tur yu rafet, dafa yàgg doon yoonu ñi nga xam ne mooy yoonu ñu réer, mooy yoon yi nga xam ne dañoo jël beneen yoon bu dul yoonu siraatal mustaqim. Te ni ñu koy faral di waxee, ji jël beneen yoon bi nga xam ne yoonu siraatal mustaqim mooy ña nga xam ne ñaari mbir yi moo leen di caractériser. Mooy lan? Imma dañuy nekk ñoo xam ne dañuy xam, waaye la ñu xam nag dañ koy teg fële, topp seen bànneexu bakkan. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom la meru Yàlla subhanahu wa taala dal ci seen kaw, wala boog ñu nekk ñoo xam ne dañuy góorgóorlu, waaye la ñuy góorgóorlu moom duñ ko teg ci xam-xam, wala ñu boole ñaar yëpp. Yoon boobu mooy yoon bi nga xam ne ñii nga xam ne réer nañ ñoo ko bokk te daal di ciy sóobu. Ñooñu da ngay fekk ne dañuy ñëw nekk ñoo xam ne dañuy topp seeni bànneex bakkan, toppi njort, jëri mbir lu baree bari di ko tuddee ay tur, ay mbir yu ñaaw tuddee koy tur. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di ko junj sa suratu Najm ba muy wax ca ña nga xam ne ñooy mushrikuun ya, ba mu naan ca aaya laqad Bu naan afara'aytum laata wal uzza, Yàlla subhanahu wa taala ne wa manata afara'aytum laata wal uzza wal manata athalithata al uxra lakum aldhakaru wa lahu al untha tilka idan qismatun diza in hiya illa asmaa'un sammaytumuha antum wa aabaa'ukum ma anzala allahu biha min sultaan in yattabi'uuna illa zann wa ma tahwa al anfus wa laqad jaa'ahum min rabbihum al huda. Nga gis na ñoom ay tur la yoo xam ne dañ koy jël tuddee koy mbir, Yàlla wàccew ci benn pa benn pa benn lay. La ñuy topp rek mooy seeni njot, mooy seeni bànneex bakkan, mooy seeni gis-gis, mooy la ñuy yëg seeni xol, loolu la ñuy topp. Waaye dangay fekk ne loolu Yàlla subhanahu wa taala nekkut njub bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom la wàccee. Subhanahu wa taala di firndeel suuratu al an'am bam naan wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatina al insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zuxrufa al qawli ghurura walaw sha'a rabbuka ma fa'alu fadarhum wa ma yaftaruun. Gis ne Yàlla subhanahu wa taala bépp yonent mu yónni dina jëli noonu yoo xam ne shayatin lañuy doon, moo xam jinn wala ins. Naka noonu képp ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga préparé nga am ay noonu yoo xam ne ci shayatinu ins lañuy doon, shayatinu jinn. Ñoom nag la ñuy def mooy dañuy déyante ay mbir ci ay baat, ay kàddu yoo xam ne dañ koy rafetal. C'est fekkoon ne soob na Yàlla duñ ko def, loolu mooy dugg ci al irada al kawniya, waaye ba leen ci seeni sos. Ci yoon boobu nag moom la yoon ñii nga xam ne ñooy askan seen bopp ci tasawuf daal di jaar. Donte ne suñuy wax tasawuf ñu askan seen bopp Sénégal mooy ña nga xam ne ña nga nekk ci yoon yoo xam ne ay nit a ko fomm, daal di koy tuddee ay yoon yoo xam ne day jëmale ci Yàlla sunu borom, daal di askan seen bopp li nga xam ne mooy suufiya. Donte suufiya wala tasawuf ba muy kaddu ga ba muy njëkk a jëpp, ñu ngi ko doon tuddee ay nit la ñoo xam ne tàkkaluñu ko woon ak jullit ñi ci pas-pas, nekk loonu pas-pas ay jaamu Yàlla, ay nit ñoo xam ne dañ doon beru di jaamu Yàlla, di jéem a góorgóorlu, di jéem a egg seeni borom. Am na ci ñoo xam ne ëppaloon nañ ci dëddu àdduna ba ñu doon dëddu àdduna, loolu nekkoon loo xam ne ab njumte la ci ëppal googu, waaye nekkuloon ci pas-pas. Am ci ñoo xam ne pas-pas bu wér lañ yoroon te dëddu Yàlla gën dëddoon Yàlla, dëddu Yàlla gu wéroon la, ñu tuddee leen ñi nga xam ne ñooy ibadat commencé suufiya. Waaye nag ba mu nekkee loo xam ne aslu ba nekkuloon ci xam-xam bu wér, ci la ci ay zanadiq duggee, daal di askane seen bopp dëddu Yàlla boobu, wala boog jéem a dem ci Yàlla boobu, wala dox wala wéy jëm ci Yàlla boobu, waaye ci dugal nag ay pas-pas yu yàqu, pas-pas yoo xam ne moo jiitu lislaam, pas-pas yoo xam ne dafay génne nit ki ci lislaam. Am na ñu ñoo dugal ci rek ay po ak mbuusoor dolli ci pas-pas bu bon boobu. Kon ñii ñuy waxal ñoom la plupart ñoom foofu lañ dugg, mooy diine mbuusoor googu ak pas-pas boobu na lañ jël boole. Waaye suñuy wax tasawuf boobu la chaque ne dafa bokk ci tappale ñoo xam ne yaa leen jàkka jaamu Yàlla fuuf, yaa leen gën a sori àdduna fuuf. Ñoom saa bu ñu xëyee ñi ngi jëm ci àdduna, seeni diine fecc la ak i fo ak seeni daje yu xaraam la, daje boole góor ak jigéen, jaxasoo, lekk, naan, tëgg, fecc, ree. La chaque ni ñooñu suñuy wax ak ñoom ñu taxaw naan tasawuf mooy lixsaan wa tasawuf mooy dem ci Yàlla, ñun dañoo yàpp yabaat rek. Sénégal kese nit taxawee sañ a taxaw nekk ci caaxaan yooyu, ci fo yooyu, di wax ak nit naan ko ku la dàq jaamu Yàlla fuuf, gën la koo gëm fuuf, gën laa dëdd àdduna fuuf, nga taxaw naan ko man maay ki nga xam ne maay egg ci ihsaan ila axiri. Wala kulli xaal suñu wax tasawuf kon ñu baax baax li ñu jublu mooy ñooñu, mooy kuréel gi nga xam ne moo xew tey, di kuréel goo xam ne ci pas-pas dañoo yàqule. Boo jël nag ci wàllu sax li nga xam ne moo taxoon ñu doon wax la jiitu, dañu ñiitu, waaye nekkuloon ab kuréel ci ay nit, ay benn benn naan ñi suufi lañ, loolu ñoom ñoo ko gën a sori képp kuy dox ci biir àdduna, ñooñu lañ ci jublu. Kon kuréel googu di tasawuf, ñoom dañoo nekk ñoo xam ne dañoo jël yoon bu bon wi, mooy jëli tur daal di koy rafetal ngir daal ci ndax ñi nga xam ñooy awaami, ndax ci nit ñi. Léegi nag naka lañ ko defee mooy ci ñaari mbir. Da ngay gis ne dañuy jël ay mustalahaat yoo xam ne dafa am ci li nga xam ne mooy sharia, ñu daal di koy jël, daal di koy aakimoo, daal di cay dëxëñ mbir yu bon, mbir yu ñaaw, mbir yu xaraam, mbir yu lislaam tere. Ba nit su ñëwoon sax di leen naan leen lii mustalahaat yi ngeen jël nii, wala boog di leen naan di leen afon, su nit ñëwoon sax di leen ŋàññ ci jëf ya ñuy jëf, ci ay mbir yu ñuy def yu wuteeg sharia, dañuy naan ah yow de li ngay dàq mooy lislaam, ndax ñun li ñuy def nii lañ ko tuddee. Mën nañ ci jël benn exemple ci bu njëkk bi, mooy kon bu njëkk bi ni ñuy def ci mustalahaat yooyu mooy lan? Jëli mustalahaat yoo xam ne dafa wér ci lislaam, lislaam am lu mu ci jublu, leeral ko, ñoom ñu jël ko, nangu ko, accaparé ko, sàcc ko, dëxëñ ci ay mbir yoo xam ne dafa wuuteeg tamaman la lislaam daal Daal di doon jàngale ngir bëgg ci ndax nit ñi yóbbu leen ci yoon bi nga xam mooy yoonu seytaan. Yenn tur yi nga xam ne jël nañ ko te lu ko wax lu baree baree bare mooy li nga xam ne mooy wasila. La shakka ne wasila ñoo ne ci alquran. Yàlla subhanahu wa taala ci almaida mi naan: ya ayuha alladina amanu ittaqu llaha wabtagu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilillahi laallakum tuflixuun. Yàlla subhanahu wa taala dañ digalal ji nga xam ne ñoo gëm ragal Yàlla sunu boroom nañu jël ab wasila jokk ca moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sharia sunna leeral ñu lan mooy wasila boobu, jokk ci Yàlla sunu boroom. La shakka ne ni ñuy jokkoo Yàlla mooy jëf-jëf yi baax. Su fekkee ne nit ki daa am aajo ci Yàlla, bëgg Yàlla daal di koy dindil li nga xam ne mooy ab njàqare wala indil ko loo xam ne bëgg na ko, Yàlla subhanahu wa taala daal ñuy digal mën nañ koo wasila, mën nañ koo jokkee ci ay turam te xam ne moo gën a jege. Mën nañ koo jokkee tamit ci li nga xam ne jëf yu baax yi nga xam ne moom lañ jëf, comme ni mu ñëw ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu daal di nekkoon ci ab grotte, duggoon ci ab xur, ab xeer daal di leen di tëj, ñu bëgg a génn, ku nekk tudd mbir bu baax boo xam ne defe nga ko ngir Yàlla subhanahu wa taala tax. Wala nga fekk nit ku baax nga ne ko dama bëgg nga ñaan, mu nekkut day dem laqatu wax la, laaj la turu ndey turu baay, nekkut dalay fanaanoo, daf lay ñaanale comme ni ñuy ñaanale keneen ci loo xam ne jàpp nga ne mën na ci Yàlla subhanahu wa taala. Nekk nit ku baax mën na laa ñaanal, waaye jubluwaale sax li gën a rafet mooy jubluwaale ca moom ñaanal boobu mu ne ñaan Yàlla fay ko ca, comme ni ko yenn macheikh yi di waxee. Nga xam ne kon charia ñu ne tëjun wasila, ñoom jël wasila googu nag daal ciy dugal la nga xam ne dafa ñëw di mabbal charia, mooy shirk billahi subhanahu wa taala. Ñu jël dem ci qubuur di ñaan ko fa tëdd, wala dem ci qubuur, loolu di shirk billah, shirk bu mag, wala dem ci qubuur di ñaan Yàlla waaye jàpp ne qabur ba dafa nekk ab bërëb bu tedd ba Yàlla dina nangul, loolu nekk bidaa bu bon buy jëmale ci shirk billahi subhanahu wa taala. Ñu jël li nga xam ne fekk ay nit di leen ndax ne sama baay man nii laa sant, sama maam fi def sàngam, sama maam donte maam sama maam daan lëkkoon na tubaab bi, mu ne moo fi dàq tubaab bi, doon sama maam doon bind lettre tubaab bi, lettre yu leer, di leen saraxu, di leen négocier ak ñoom, ñu ndax ñu leen histoire ne ñoo fi jëlee tubaab bi, ñoo fi daal lay gëmloo ne nag foog nga jokk ko. Loolu mooy wasila Yàlla bi nga xam ne moom la digal di liggéey di ko jox, lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga ba, ne loolu mooy wasila bi xam moo lay jokk ci Yàlla sunu boroom, daal di koy tuddee wasila. Ku ñëw ne di leen ŋàññal mbir yooyu, leen lii nekkut ci wasila, li nekkut li nga xam moom la sharia digle, ban lii shirk la, ban lii bidaa la, ban lii ndaxaate la, fo la, caaxaan la. Ah, ñu ne la wasila boobu de yéen da ngeen di dàq lislaam, ñii de assalaamu alwahabiya ñoom la lañ tuddee, ñoom dañuy dàq li nga xam ne mooy wasila ci lislaam. Ba awaami ku ko dégg na ah wasila Yàlla wax na ko ci alquran. Kon lii mooy ndax bi njëkk bi ci defee ci mustalahaat yooyu, mooy jël mustalahaat yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo koy utiliser wala sharia daf koy utiliser, ñu dëxañ ca mbir yoo wuuteeg li nga xam ne mooy sharia. Beneen mbir bi nga xam ne mooy mustalax, beneen façon bi ñuy dox pour ndax nañ ci mustalahaat, mooy bal indi ay mustalahaat yoo xam ne Yàlla wàccewu ci alquran, Yàlla wàccewu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ca, ñu daal di koy jël dëxañ ca dem ay mbir yoo xam ne mbir yu bon a bon la, yu wuteeg sax li nga xam ne mooy sharia. Ñu jël ca ay mbir yoo xam ne dafay wuteeg li nga xam ne mooy aslu sharia, waxuma sax mu wuteeg aslun min usuli sharia, aslu sharia ci boppam lay ñëw di mbabbal, ñu jël ko def ko mbir yi nga xam ne mooy doon gaaya ca ñoom, mooy mbir yi gën a mag ca, mooy mbir yi gën a mag ca ñoom, di ca ndax nit ñi. Yenn saa yi tamit beneen ñetteel bi mooy dañuy jël ay mustalahaat yoo xam ne sharia mën na cee bañ a at, waaye xaqiqa ba mën na am ci sharia, ñu jël ko def ko defin boo xam ne dugal ci mbir yoo xam ne dañ koy mystifier ba jàpp ne nit ki rek fa mu mën cee egg wala fa mu mën a am maqaama boobu, fekkee ne maqaama la fa mu jaar ci diw sàngam, fa ñu jox ko sàngam ak i sàngam ba mën caa egg. Nit ko moom jàpp ne ñoom am na benn sër wala benn mbir boo xam ne Yàlla da leen koo jox te jox ko keneen ci musalahaat yoo xam ne soo ko doon xool xaqiqa ba la ca wér, da ngay fekk ne sharia ma ngi ko ci sharia, waaye egg ci moom lu yomb yomb lay doon. Ndax lislaam subhaanahu wa taala, Yàlla subhaanahu wa taala dafa yombal li nga xam ne mooy lislaam. Xam naa li nag mooy doon laytaay bi, xaw na gudd nag ci li nga xam ne mooy laaj bi nga laaj, waaye dafa mbir yi dafa laaj ñu taxaw ci mu leer, ngir mu leer ci bopp nit ñi, ngir ndaxaate yi nga xam ne ci la ñu nekk, suñuy mbokk nekk ci, suñuy xarit nekk ci, suñuy ay jam nekk ci, mu daal di wàññeeku lu baree bare, te Yàlla subhaanahu wa taala daal di leen di ngir Yàlla mun leen gindi comme ni ñu gindee ginnaaw bañ nekk woon ci nax yooyu. Barakallahu fiik, ñoo ngi xaar laaj ñaareel.
Kon jazakumullahu xayran cheikhana. Yaakaar naa ni question boobu moom farañ fàcce nga ko, macha allah, leer na nañ.
Wa ala kulli xaal, comme dañuy dégg kon ci seen mustalahaat yi, dañuy bokk na ci li ñuy dégg seen mustalahaat yi alfana. Alfana, fana googu bëggoon nañoo xam ñoom lan lañ ci jublu, ak tamit ginnaaw loolu lan mooy maanaam taxawaayam wala boog mawqifam ci sunna, ahlu sunna, ñoom lan moo ci seen mawqif ci loolu nga xam ne baat boobu tasawuf dina alfana. Aywa.
Naam, maa ngi jégalu bu baax a baax ci dagg-dagg bi, waxtu jul ma jotoon. Di tanbih benn mbir rek boo xam ne mbokk moom ci bàyyilu xel, mooy ne ci biir wax ji fa ma bëggoon waxee dëddu àdduna, moo wax dëddu li nga xam mooy dëddu Yàlla, dëddu Yàlla. Kon ñu xam ne li ñu jubloon mooy dëddu àdduna, la shakka fii, xam na loolu leeroon na, waaye dina jar ñu taxaw ci rek wan ne kon lan jubloon mbir ma mooy dëddu àdduna, waaye nekkul dëddu Yàlla. Tayib, kon pour ñëw ci laaj bi, kanta li nga xam ne mooy alfana. Alfana su ñu waxee la shakka ne baatu arab la, waaye kon ni ma ko lay taxee ci wax ju jiitu ja rek, mooy su fekkee ne jëlut baat, la ñuy njëkk a xool mooy baat ba. Fekkee ne sharia indiw ko jox ko sens, la ñuy njëkk a xool mooy lañ ca jublu, loolu la ñuy jël posé ko ci alquran ak sunna. Léegi alfana la shakka ne baatu arab la boo xam ne soo ko settantaloo la muy firi, comme ni ñuy téere arab yi bari, mooy doole juy wàññeeku, wala boog ab mbir boo xam ne dafay wàññeeku di wàññeeku ba jeex tàkk. Waaye yenn saa yi sax mën naa firi doole wala ab melokaan bi wàññeeku di wàññeeku ba jeex, waaye jëmbi mbir ba daal di cay des. Kon mën nañ ko firee mooy jeex tàkk, mooy dem ba mbir ba daal di dem ci adam, ñàkkate am, comme ni ko Ibnul Qayyim di indee ci Madaariju Saalikiin. Soo demee tamit ci téere yi nga xam ne ñooy spécialisé wal arab, da ngay gis ne sens bi ci loolu lay dellu. Nga gis alquran tamit sens boobu ñëw na ci, mooy sens arab boobu, kullu man alayha fan. Léegi nag fanaa moom ndax ñëw na léegi ci wàllu l'islam jox na ko benn istilaax daan ne alfana mooy dañ maa woo mu dagg. Ndax léegi nag baat boobu noonu nga xam ne mu lañuy wax ci baat wala fannaawu, ndax baat boobu dafa nekk baat boo xam dafa xam l'islam da ko jël istilaax xaas daal di koy joxi ay sens, ay maani, mu siiw ci baatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, siiw ci kàddu saxaabatul kiram, siiw ca ñi nga xam ne ñoo ci ginnaaw saxaabatul kiram. Déedéet, day fekk ne baat la boo xam ne doo ko fekk ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk istilaax xaas, doo ko fekk ci waxi saxaabatul kiram, nekkul loo xam ne dafa ñëwoon, dafa nekkoon baat bu ñu xam boo xam ne dañ ko doon tarkiis ba jël nit di ko defee li mbir, di ko tarbiya pour mu egg ca. Xataa baat bi rek xamuñu ko, waxuma la nag jëli mbir di ko tarbiya nga egg ca mbir ma. Te tey baat bi ñëw ci alquran, waaye ñëw ba mu ñëw ci alquran mooy la muy tekki ci arab, kullu man alayha fan, mooy lépp lu nekk ci kaw suuf rek dina dem ba dootul amati, jeex. Lépp lu existe rek dina am jamono Yàlla subhanahu wa taala dina ko jeexal, mooy rey ñëpp, yombal ko mu dekkal leen, daal leen di atte. Léegi nag fanaa boobu nag kon la nga xam ne moo nekk ca lañ dëxën ca biir, lan lañ cay jublu, lan la ca ñi koy wax ñoom lan lañ ca jublu, ak yan yoon la ñuy jaar ñoom ci egg sax. Kon ñaar yooyu dañuy jël daal di koy peser ci balance alquran wa sunna, mooy la muy jublu, maanaa ba la muy dëxëñ, lan la ci lislaam wax, ak yoon ya ñuy jaar ngir egg ca, ndax yoon yooyu la lislaam teg su fekkee ne maanaa ba wér na lañ ca jublu ngir daal di egg ci, ngir egg ci loolu nga xam ne mooy fannaawu bi nga xam ne siiw na lool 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 ci seeni làmmiñ. Fannaawu mën nga wax ne ci ñetti sens yi ci lay tourner. Moo li ñu woowee alfana an wujudi siwa, alfana an shuhudi siwa, ak alfana an iradati siwa. Su fekkee na ngaa jël bi jiitu mooy alfana an wujudi siwa, boobu mooy fannaawu ñi nga xam ne ñoo gëm wahdatul wujud te fees dell ci tasawuf, ba soo leen ci génne woon ña ci des du bari. Am na ñu koy wax mu leer, tasrex ko, mooy lan? Mooy jëm ni jëmmi sa jëmm yow, jëmmi lépp luñ bind jëmmi Yàlla sunu borom la, amut ñaar, amul ñett, benn am, benn jëmm moo am, benn existence moo am, muy tuddee l'unité de l'existence, wahdatul wujud. Am na ci ñoom dañ koy wax mu leer, duñ ko nëbb.
Comme ñenn ñi nga xam dañuy askanelu seen bopp ci ab koo xam ne moo woote fayda, da ngay gis ne dañ lay koy wax suñu fannaa u dañuy wax mu leer. Mooy nit ke dañ koy initier ba mu egg ci mbir boo xam ne moom la mu fàtte woon, la mu jàppoon ne xamu ko, wala booloog la mu réere woon te xam ko fàtte ko, mooy ne moom ci boppam mooy jëmmi borom bi. Al abdu rabbun wala ba ar rabbu abdun wal abdu rabbun. Loolu mooy la Ibnu Arabi doon wax, mooy Yàlla mooy borom bi, mooy jaam bi, jaam bay borom bi. Mooy nit ki nag foofu lañ ko jël initier ko ba mu fannaaw egg ci xam mbir ma nag ne moom moom de dara amatul, moom de Yàlla rek am, moom xam ne léegi ne Yàlla rek am. Mooy jeex takk nag ba yow sa jëmm sa am xam nga ne du am, loolu amut, li am mooy amub Yàlla sunu borom. Loolu la chaque ne kenn ku ne te kufr wu mag la, te fa mu jóge rek mooy la nga xam ne mooy li mbokk yi leeral ci ay pas-pas yoo xam ne moo jiitu pas-pasu lislaam. Waaye moo jiitu pas-pas lislaam mooy moo jiitu lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di indi. Waaye pas-pas lislaam bi nga xam ne moom la Yàlla jox yonent bi sallam, jox ko yonent yëpp, la chaque ne pas-pas boobu moo fi jiitu yëpp. Waaye li ma jiitu mooy pas-pas lislaam bi nga xam ne moom lañ Yàlla tënkuloo, mooy pas-pas bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, te muy ñëw di dëgëral pas-pas yi jiitu te yonent yi indi ko. Waaye nag daañu koy jaar leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko war a jëlee. Ñoom pas-pas ba ñu indi moo fi jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa Yàlla di ko yónni, muy pas-pas bi nga xam ñu ngi ko jëlee ci philosophie grecque yi. Mooy sooy seetaan, sooy liir bu baax philosophie grecque, da ngay gis ne dafay même chose la. Mooy nit ki damu nekkee li nga xam ne mooy Yàlla, waaye mënu koo xam, xijaab bi daal di koy nëbb ba mënut a xam ne moom mooy Yàlla ci boppam, mënut a xam ne seen waaja di wax ne xaj week mbaam xuux bi lépp Yàlla, Yàlla na Yàlla sontal musal ci wax ju mel nii, di ko nettali sa ëpp na ci làmmiñ ba mën a taxaw ne jaam bi mooy Yàlla, Yàlla jaam bi. Loolu nit ki da koo réere. Ñoom nag sëriñ bay ñëw jël la tarbiya la, di la yéeg, di la tarbiya ba nga fannaaw. Soo fannaawoo nag fa ngay egg mooy tëgg sa dënn, xam ne yow kenn amatu fi, Yàlla rek am. Ba nga gis ne ñoom dañ koy wax bu leer, duñ ko nëbb. Ñeneen ñoo xam ne nag duñ ko wax lu dut ne su jàngi eggee 3 heures du matin ñu daal di jël nag meew bi def ci cere ji, nga xam ne initié yi kese ñoo fi nekk. Loolu la philosophie gi doon wax naan philosophie moom mooy ñekk nga xam ne ginnaaw moom génnee ci li nga xam ne mooy la Platon doon wax naan mythe bu caverne bi, nit ko ba mu taxee bañ ko takkee xijaab bi muur ko ba mu jàpp ne la nekkoon ci kanam mooy dëgg, waaye nekk te boobu ay la muy gis yëpp ay niir la, la muy gis yëpp dara du amu ca, du ca réalité. Su daa di génnee nag philosophe mooy ki nga xam mooy génn ba gis ne xaqiqa baa ngi nii, mu ñëw initier nit ñi wan leen lii mooy xaqiqa bi. Da ngay gis ne ñoom philosophie grec ñoom ka ñuy wooyee philosophe mooy kii ñii di wooyee aarif. Noonu la koy initier, ñu daal koy askanale ko ci lislaam. La shakk loolu kufr akbar la, xam naa boobu noonu képp ku ko gëm da ngaa génn ci lislaam, ndaxte Yàlla subhanahu wa taala moom rek mooy Yàlla. Naam, Yàlla subhanahu wa taala moo bind lépp lu am, dafa tàkkale koog li nga xam amut lu mu jegee ñi nga xam ne ñooy mooy ay mbindeefam ci am gamu, ci ba mu am gamam Yàlla subhanahu wa taala. Relation bi Yàlla am ak ay mbindeefam mooy boroom ak jaam. Kon boobu mooy bi nga xam ne moo jiitu ci fannaa bi nga xam ne la shakk ne kufr akbar la, te moo nekk ci li nga xam ne moom la Ibnu Arabi daa di jàngale, te ñenn ci ñi nga xam ne ñoom diine jënu gëm la shakk ne soo ko settanteloo zandaqa la, ñoo jël yenn zanadiqa yi di leen jàppee ñoom ñooy awliya Yàlla yi, ba képp ku leen dal ci kaw ñu daal ne da ngaa dal ci awliya Yàlla yi. Moo tax moo ne waxoon ci kaw muy firnde la ma doon wax, mooy nañuy jëli mbir daal di koy tuddee ay nit ngir daal di nag faxe ban mbir yu bon ya ñuy def ku ko tere ñu daal lay dalloo ne yaa da ngaa dal ci lislaam. Xool leen lii rek, ku ñëw di woote woo ne moom mooy jëmmam mooy Yàlla, gëm ne jëmmi lépp jëmmi Yàlla la, di ci woote woo fannaa mooy jeex takk ba xam ne moom amut, existé wut, Yàlla rek existé, kooku lañu jël tudde ko waliyu Yàlla. Léegi soo ñëwee dal ci moom ñu ne la da ngaa takfiir kéem la mooy waliyu Yàlla, te la fekk ne kooku li gën a lëng ci moom mooy waliyu seytaan la. Képp koy jàppale tamit ci awliyaaw seytaan yi nga bokk. Kon mooy boobu mooy bi nga xam ne moo jiitu. Mbir na bi ñu ciy déglee mooy ay fanaa an shuhudi siwa, mooy nit ki moom dootul teewlu lu dul Yàlla sunu boroom. Dafay egg ci bëgg Yàlla sunu boroom ba mën naa dem ba day teewlu lu dul mbëggeel gi lay teewlu, fàtte boppam, waaye boobu da koy dépassé, day dem ba sax dootul teewlu mbëggeel ga, dootul teewlu boppam, Yàlla rek lay teewlu. Mooy leneen lu dul Yàlla dootu ko teewlu.
Day dem ba fàtte boppam, fàtte leneen lu dul Yàlla, waaye day gëm ba tey Yàlla am na, li nga xam ne mooy moom am na, waaye mbëggeel ga, jaamu Yàlla ga, zikr ga moo koy yóbbu ba mu egg ci degré bi nga xam ne moom day fàtte lépp, fàtte boppam, yëg-yëgu boppam da koy fàtte, xatta yëg-yëgu jaamu gi da koy fàtte. Li muy yëg rek mooy ki nga xam ne mooy Yàlla sunu borom. Fannaa googu noonu tamit la ñuy jëlaat ñoom cheikh ba di la ci initié, di la ci initié ba nga egg ci loolu, ba nga egg ci lan, ci yow sa yëg-yëgu bopp la nga koy fàtte, dootoo gis, dootoo teewlu lu dul Yàlla sunu borom. Fannaa googu la chaque ne moo ba ñu jiitu moo ko gën a yées, da ba ñu jiitu moom boobu kufra mutlaqan. Bii nag ñaari taxawaay lañ ci am, mooy taxawaay bi nga xam ne nit ki dafay nekk koo xam ne nekkut loo xam ne koy seet, mooy nit ki mën naa nekk ci xaal boo xam ne xolam day nekk xol bu munta nekkul xol bu dëgër, ba moom dafay nekk ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, bëgg muy bëgg Yàlla mën naa dem ba fees ci xolam, te xol su feesee leen rek da leen dootul xajal dara. Day egg foo xam ne kon day dem ba moom dootul yëg sax leneen, la muy yëg rek mooy lekk ci xol ba, mu amatul leneen, amatul leneen, amu fa place. Kooku su eggee foofu noonu ba sax def la nga xam ne moom Abu Zayd defoon, taxaw naan subhaani, kooku la ñuy xoolal nekkut naan kii moom mooy egg na makaam ma gën a rëy wala sax la jàpp ne egg na ci raaya, waaye la ñuy xool mooy dañ koy lan lañ koy jéggalee lii mu wax nii. Ni ñu ko koy jéggalee mooy ne nekkul loom da koo sabablu xolam, mooy moo tax Ibnu Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah ci Majmu Fatawa mu naan kooku noonu dafa nekk koo xam ne dafa am naqs, ndaxte loolu saxaabatu kiram mosuñu cee, ñoom ñoo gën a kawe ñëpp, mosuñoo egg ci foofu noonu nga xam ne kon nekkut raaya, nekkut ab foo xam ne martaba bu kawe la, waaye ci daa fa nit ki moo dem ba bëgg bëgg Yàlla sunu borom wala jaamu gëm Yàlla sunu borom, dem ba xolam munta dikk loolu yëpp, mu fees fa ba munta tàkkale ñaari mbir yi. Mën nañoo sax jéggi saxaabatu kiram, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuy egg rek moo la gën a egg ci lépp, waaye musta am fu mu tamee ba fàtte moom ñaari mbir ya, ba fàtte ne moom daa am Yàlla sunu borom dafa am. Kii nag moom am na foofu ba fàtte, donte gëm nekkul loolu, mu dem ba fàtte mbir ba jàpp ne sax nag léegi mbir bi nag tellement fees na ci xolam, mu ne maay borom bi. Kooku dañuy seetal li nga xam ne mooy ngànt ci naqsu ba nekk ci xolam, waaye nekkul loolu mooy raaya bi nit ki war a wër ba dem di wutib sëriñ mu bëgg ko fa yóbbu. Bal kuñ ko gis mu bëgg faa yegg, dañ la war a xëj ne la fi nga yóbbu nii mooy yoonu kufur fa nga bëgg a dem. Loolu mooy ijtihaad bi nga xam ne am na ñoom dañ koy woote woo. Am na koo xam ne moom nag day jàpp ne nag ci fanaa boobu noonu, boobu moom kufur la, moom dafay jàpp ne loolu mooy raaya bi nga xam ne dafay moom mën naa dem ba egg sax nag ci moom xalaas, donte moom benn moom ak Yàlla jëm mooy amam du amub Yàlla, Yàlla daa am moom mu am, waaye day dem ba amam ak amam Yàlla daal di bennoo nag, mu taxaw daal ne subhaani. Kooku moom dafa nekk dafa dal ci kufur akbar comme ni ko bu ko jiitu daal di dalee. Kële moom mooy ñi nii Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah ci Majmu Fatawa ñu bari mu leen ci génnal ay génn waay loolu wutal, donc am na ñu leen ko du wutal génn waay yooyu, mooy ñoom xam nañ ne Yàlla moo am, moom am na, waaye nag xolam moo mëntoon a daal di ixtimaal mbir boobu. Ñu xam ne ko indi lu bari des fois dañu gis ay nit yoo xam ne dañuy tudd ab tur ñu daanu dee, jaamu Yàlla ba daal di xëm. La chaque loolu nekkul kamal, koo gis jàpp ne kooku moo gën a kawe ñëpp, la chaque ne gën a kawe ñëpp, ndax yonente yi ñoo gën a kawe, te loolu dañ suñu su koo def. Kon kooku naqs moo nekk ci moom ba mbëggeel gam amoon mënu koon xool, mënu koo supporter. Waaye su fekkee ne gëmul mbir ba jamono yooyu wax naan subhaani wala fëgg boppam naan may Yàlla, dañoo xam ne kon kii dafa dof, mooy dafa mande, ñoom la ñuy wooyee mandi. Mandi googu mu mandi nag moo tax ñu koy jéggal mbir ma su fekkee ne sabab lu ko. Waaye su fekkee nag moo ko sabab lu, moom xam na ne fii la jëm, mu koy wëral boppam ba dem ci di ko def ay asbaab ba day taxaw mën a taxaw ne may borom, ba jàpp ne moom borom bi ci jamono ñi di benn lañ, kooku la chaque ne kenn du ko jéggal. Ñu ngi koy taxaw ba ñoom taxaw rek mooy képp koo xam ne dafa dem mandi boppam, nañu lay teggalee ku def julli ba amu ca bàkkaar, yow sa mandi gi nga mandi bañ a julli tamit du la ko teggal, ndax yaa ko sabablu ci lu xaram. Kon ci fanaa gii nii mooy fanaa goo xam ne ñoom ñu bari ñu wax nañ ko, waaye moo nekk bunt bi nga moo bi bunt bi tamit zanadiqa yi, ndax dafa nekk wax joo xam ne wax ju lëndëm lay doon.
Mooy ku ci bëgg a jaar mën nga caa jaar ba egg ci wahdatul wujud, ku ci bëgg a jaar mën nga caa jaar ba egg ci al ittihad. Ñeneen ñi nga xam ne nag ñoom gëmuñu wahdatul wujud ittihad, aqallu shay moom leen aqallu shay yi nga xam ne moom lañu leen di wutal ngir ngant mooy ñàkk taxamul gi ñu amoon ci mbir ma ba tàggoog seenum xel man di jël leen ba ñu wax mbir yoo xam ne wala ba ñu toll ci jamono joo xam ne dañoo jàpp ne ñoom seenu benn wala boog seenu jëm wala boog teewluñu lu dul Yàlla subhaanahu wa taala, ba jàpp ne mujj seeni jëm mooy jëm Yàlla sunu borom. La shakka loolu tamit ak njuumte la goo xam ne nit ka warta seet asbaab kera ngir egg ca. Kon bi mooy fannaa, ñaari fannaa yi nga xam ne dañ koy fekk ci tasawuf, ñaari mbir yi lay tourné wala ci ñetti mbir yi lay tourné. Amut loo xam ne dafa nekk loo xam ne nit ki da koo wër a wër. La shakka ne ñaari nga moo jiitu dem ba jàpp ne wala boog gëm xam li nga xam ne yow yaay Yàlla sunu borom, sa jëmm mooy jëmm Yàlla sunu borom, amut leneen lu dul jëmmu Yàlla, muy wahdatul wujud. Wala dem ba jàpp ne benn sa ak Yàlla da ngeen doon benn, wala jëmmu nit ñi wala jëmmu bindeef day doon benn mook jëmmu Yàlla sunu borom ittihaad, la shakka loolu kufr akbar la. Dem fa ba mandi ba dootoo taxamul bay wax ay wax yoo xam ne zaahir bi kufr la, la shakka ne loolu nekkul loo xam ne gaaya boo xam ne la moom la ñuy taggee li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy nitu Yàlla yi, nitu Yàlla yi dëgg. Beneen biir nag mooy bi mujj mooy alfanaau an iradati siwa, mooy nit ki moom day jeex takk ci wàllu li nga xam ne mooy bëgg-bëggam, li nga xam ne mooy jubluwaayam, du doon leneen lu dut la Yàlla subhanahu wa taala bëgg, lu dut la nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala gërëm. Moom la muy bëgg mooy ka mu bëgg la mu bëgg mu Yàlla sunu borom. Moom la muy dox, la muy wax, la muy laal, lépp day dëppook la nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala bëgg. Mooy dafay jaamu Yàlla sunu boroom, di ko jaamu Yàlla ca la mu gën a bëgg mu jaamoo ko mooy la mu farataal, di ko jaamoo ca mbir ya nga xam ne mooy yamu defi naafila, ba nag Yàlla mu doon làmmiñ ba nga xam ne moom lay waxee, du wax lu dul la Yàlla bëgg, du dox lu dul ca la Yàlla subhanahu wa taala gërëm, du laal lu dul la Yàlla gërëm, bal sax du déglu lu dul la Yàlla subhanahu wa taala gërëm. Kooku mooy deñ ba set wecc, moom jëbluwaayam bëggee la moo da cee dañ ba set wecc, lépp la jox jébbal ko Yàlla sunu borom. Boobu mooy fanaa bi nga xam ne moom la gaayu Yàlla yi dëgg di fanaaw, mooy fanaaw ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyin. Ñoom te fannaaw boobu noonu aajo wut nit dugg ci tarixa ñu jox ko werdi mu taxaw fa di werdi ba daggi baat. Aajo wut ñu jàpp nit ka di ko testé ndax wér wala egg na eggut, muy baal yi nga xam ne mooy jaamu Yàlla. Nañ fàttali ci fanaa bu ñaareel ba fàttali na benn mbir, mooy yenn saa yi nit ko mën naa egg sax, mooy ci eggee ci man di googu noonu day dem ba yenn yi takaalif da koy baax ci jàpp ne moom ak ittihaad ba mu def ak Yàlla sunu borom lépp den benn. Waaye fanaa bii nii lu nit ki di gën a jaamu Yàlla di gën a yéeg, te dara du ko tàkkaleeg jaamu Yàlla lu dut ne mooy dafa dee. Te fanaaw gi dara may ko nit ki lu dut jàng xam-xam bi wér daal di koy jëfe, jàng li nga xam moom la Yàlla subhaanahu wa taala digle daal di koy jëfe, jàng la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle daal di koy jëfe. Wa al ilmu wal amal mooy ña nga xam ne ñoo nekk siraatal mustaqim, ña nga xam ne ñoo topp yoon ba ña Yàlla subhaanahu wa taala defari xéewal, mooy ña nga xam ne ñooy yonent ya ak siddiquun ya ak shuhada ak salihun, mooy ña jaar seen yoon. Kon fannaa bi amul dara lu ci mystique, amul dara lu ci doon baatin, amul dara loo xam ne dafa war a nga war dem ci diw ab muqaddam la, wala diw dañ koo seexal, wala diw sëriñ sàngam la, wala diw dañ koo jox werd bi, wala jox loolu yëpp maa anzala allahu biha min sultaan. Nit ki day jàng alquran ak sunna ala fahmi salafil umma mu jëfe ko, mooy ka nga xam ne moom mooy egg ci degré yu mag yi nga xam ne awliya Yàlla yi subhaanahu wa taala ca lañuy egg. Waaye yeneen fannaaw yi comme ni ko Ibnu Qayyim di waxee, nekk ab gaafil nga xam ne dañuy jël seen maraatib bi dañuy ba ci jiitu mooy al yaqada, koo xam ne sax eggut ci marta bu njëkk boobu nga mooy yaqada yeewu, moo gën fuuf te egg seen fannaaw yi nga xam day ñëw taxaw di woote ne mooy Yàlla sunu borom, waaye jàpp ne moom nga gëm amam ak amuk Yàlla sunu borom benn la.
Benn bi lañ tanbiih, maa ngi tudd fannaaw, nekk ahlu sunna wal jamaa, nekkut ne dañuy jël mustalax yi naan dañuy fannaaw, dañuy nangam ak nangam. Ab sens la boo xam ne su fekkee ne nit ki dañ koy déggee ci ñoom dañuy baatu arab la muy tudd wala fannaaw lañ ciy jublu, loolu ngay fekk ne fekkee ne lii naam ci sharia, lii la sharia digle, mooy nit ki di jaamu Yàlla da egg ci degré bi boo xam ne moom dafay egg ci degré boo xam ne dootul xool lu dul Yàlla bëgg, dootul def lu dul Yàlla bëgg, suy def ak suy taxaw Yàlla subhanahu wa taala mooy tax muy def, la Yàlla digle lay xool, la Yàlla tere lay ba, mooy iraadaam, mooy dañ da cay dañ ba set wecc, mu nekk la Yàlla subhanahu wa taala kese bëgg. Waaye nekkul istilaam na nga koy fekk comme ni nga ko waxee ci kaw ci sahabatu kiram wala salafu saalih wala borom xam-xam yi ñu naan fannaaw fannaaw, lii lañ koy indi rek ngir leeral mooy istilaax bi nga xam ne ñoom indi nañ ko te am mbir yuñ ca jublu, ñu wax ne istilaax bi lañ ca mën a jublu te mu wér mooy lii, foofu la mbir ba di yem. Waaye mbir ba nag la ca des moom day nekk ne bépp nit boo xam ne bëgg nga caa egg mi ngi dese benn mbir, Yàlla jox la tawfiq nga daal di am motivation jéem a jàng daal di jéem a jëfe, du leneen. Yàlla son daal teg di ci yoon bi nga yoonu jub, mooy la ñuy ñaan fu ñu toll, ihdina siraatal mustaqim. Nga gis ne kon ñoom dañoo ñëw jël mbir bu yomb ku ko Yàlla yombalal, jël mbir boo xam ne ñëpp a ci am accès, ñu jël ko commercialiser ko, jox ko ay nit. Ñoom ñoo ñooy xam Yàlla, ñoom ñooy ñooy ka lay yóbbu ca Yàlla, moom mooy ka lay jox werdi, ndax diw sànq jox werd. Jël mbir yi loo xam ne Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo ibbi jox ko ummaam bi yëpp, Yàlla son def ko alquran bi, léegi na ngay ñëw aju sooy jël tarixa tijaani sàngam wala foog nga dem jibal diw sàngam pour nga mën a egg fii, wala diw foog mu jël la tarbiya pour nga mën a egg fii ci sàngam ci sàngam. Loolu la fekk ne ay mbuusóor la, ay tappale la, ay fooye diine Yàlla ji la, ndax diine Yàlla ñëpp ci yem, amul kenn ku ci ëppale kenn, amul lenn loo xam ne dañ koy jox kenn, wala lenn loo xam ne pour nga egg ci foog nga jaar ci diw sàngam, lu tut ne toog mu jàngal la nga daal dem jëfe. Mën ngaa jëfe ba raw ko, mën ngaa jëfe ba egg moom fa nga xam ne moom ka la jàngal sax moom eggu fa, amut leneen. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee ak ay saxaabaam, jàngal leen diine ji, jàngal leen jëfe, ñuy jàng alquran di jëfe. Abu Bakr Siddiq, Omar, Othman, Ali, ñu ñëw seen ginnaaw, imam Ahmad, imam Malik, imam Shafi, amul kenn, imam Abu Hanifa, amul kenn koy fekk ñoom mu jëli nit ñi leen da leen joxe mbir, waaye leen di tarbiya, waaye leen di eggloo ñu fannaaw. Xaashaawum sax ñuy egg ci ñuy wax ci fannaaw ittihaad wala wahdatul wujud, waaye sax naan leen di ñëw leen tëji fenn wala leen di booleeg diw pour ñu mën leen a fannaaw pour ñu egg ci martaba sàngam. Déedéet, leen jàngale ma alquran, jàngale sunna, ba nit ñi daal di tënku ci li Yàlla subhaanahu wa taala digle. Képp comme tënku ko ca, ku nekk nag sa degré ma nga la koy jox, mooy jëfe ba ngay jëfe la nga jàng ak la nga xam jóge ci Yàlla sunu borom. Barakallahu fikum.
Wa fiikum barakallah cheikhna, jazakumullah xayran ci leeral bu am solo boobu ci li nga xam ne mooy fannaaw. Aywa, ba tey dinañu dégg ci seen mustalahaat ñuy wax ne al mukashafa, al mukashafa mooy kashf. Loolu moom ñoom lan lañ ci jublu ci seen mustalax boobu, loolu ci mustalax boobu ci jublu. Et en même temps bëgg nañ cee xam tamit mawqif ahlu sunna wal jamaa ci baat boobu nga xam ne moom la ñu al mukashafa incha allah. Wa xayaakum allah wa ahsana allahu ilaykum.
Cheikh Ali, dama war a génn ni xam naa dañ koy yemale fii ba ci kanam incha allah, ba su ma dégg rek ñu continuer, dina permettre mbokk ñu déglu sa audio yi ndax xaw na bari incha allah. Xam naa ci kanam rek nag foog ma génn balaa timis di jot. Barakallahu fiik.
Aywa, fiikum barakallah. Kon incha allah dañuy aj li nga xam ne nii moom mooy jotaay bi. Bu ko defee incha allah taala bu Oustaz ñëwee ñu jéem a continuer ak moom ci point boobu nga xam ne moom lañ taxawoon, mooy al mukashafa incha allah. Ci te mu bokk ci istilaax mustalax ahlu tasawuf incha allah taala, ak mawqif ahlu sunna wal jamaa ci musa. Donc incha allah ñu ngi ubbiwaat groupe bi, bu ko defee ñu may nit ñi ñu mën a déglu. Wa xayaakum allahu wa ahsana allahu ilaykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu yow te defal leen ko. Di jégal ca dog-dog bi nga xam ne moo fi amoon. Kon ñëw rek eggal li nga xam ne lañ tàmbale woon ci laaj bi nga xam mbokk laaj na ci wàllu kashf.
Mu nekk laaj bu am solo, ndaxte dafa ay mbir yu baree bari yu mu làmbool te waral li tax ahlu sunna lu bari ñu koy gàgganti ci ñi nga xam ne ñooy askano seen bopp ci tasawuf. Mu la ci mustalah mi ne mustalahu kashf, li nga xam ne moom la ñuy jiital ñu war koo xam mooy mustalax yi nga xam ne dafay ñëw te nekkul te sharia moo ko indi, te tamit fañ ko tibbee nekkul te tabbu al istiqraa shar ba mën ko daal di indi. Da ngay fekk day nekk mustalaxaat yoo xam ne gayr mundabita, mooy amut loo xam ne moo koy ñoŋal, amut mbir boo xam ne mën ngaa ñëw tuut ci baaraam ne lii la kese la. Day nekk mbir yu baree baree bare yoo xam ne ku nekk mën nga ko caa dëxëñ. Loolay waral muy doon mbir moom day ibbeeku boo xam ne ku nekk mën nga faa jaaree la nga bëgg a saxal ci ak réer nga daal di koy saxal. Moo tax mustalahaat yu mel ni yoo xam ne dañoo xaw a jegante di tourner ci mbir yu mel noonu, lu ci mel ni al kashfu wala lu ci mel ni al fath, lu ci mel ni al tajalli, wala yi nga xam ne yenn saa yi ci mukashafa day tourner ci autour du mufaasha anwaa yi nga xam ne naan yenn saa yi mu nekk muxaataba su fekkee lu ñu dégg la, wala mushahada su fekkee nit ki la muy gis la, wala balaa boobu sax la ñuy tuddee al muxaadara, wala yenn saa yi tajalli ak anwaa ya ci am, tajalli moo xam rabbaani la, tajalli ruuxaani. Loolu yëpp li nga xam ne ci lay tourner mooy ci benn mbir boo xam ne foog ñu leeral mbir boobu, mooy ci sharia lan la ca wax, mooy li ñuy tuddee ilmul baatin, mooy la nga xam ne moo nëbbu la nga ci sharia moom di ko tuddee li xam mooy ilmul gayb. Loolu lan la ca lislaam maye, lan la ci lislaam wax, lan lañ ca mën a xam, lañ ca mën a xam. Su nit ki xamee loolu, leneen xamee dawaabit yi nga xam ne moo tënk li nga xam ne mooy ilmul gayb te sharia daal di koy tënk, keneen ku woote wala leneen moom noo ko tuddee, mën nga ko tuddee zawq, wala nga tuddee ko fath, wala nga tuddee ko sa fayd, noo ko mënti tuddee rek. Su fekkee ne dañoo xool ne foofu noonu am na loo ci woote woo yu jëm ci mbir yooyu nga xam ne sharia dafa lànk ne kenn du ko xam ku dul Yàlla sunu borom, wa dafa Yàlla da ko ajo, dañuy xam ne kon la nga woote woo moom ma wérut. Kon ci loolu foofu la ñuy tàmbalee, mooy waxee lan mooy al gayb, li nga xam ne moom la Ghazali ndax day dugal mugaasha, day dugg ci mooy ilmul baatin, mooy la nga xam ne moo nëbb. Yenn saa yi mën nañ ko tuddee al xaqiqa, mooy la nga xam ne tey mooy essence su mbir ya, quintessence ya dëgg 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 dëgg, nekkul li nga xam ne moom la nit ki di janoon. Loolu nag soo demee ci alquran da ngay fekk ne Yàlla subhanahu wa taala si wasu gayb dangay gis dafa xaaj ñaari xaaj, li nga xam ne mooy gayb al mutlaq wala gayb bi nga xam ne mooy gayb al nisbi. Ci alquran nga fekk ne Yàlla subhanahu wa taala dafay dàq lu bare bare bare, mooy lii di xam li nga xam ne mooy kumpa. Da ngay dàq ne kenn xamu ko kutut moom, ñu nekk ci asamaan nekk ci suuf, pare di saxal ne moom rek moo ko xam. Moo soo demee ci sootu Naml, Yàlla naan la qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa allah wa ma yash'uruna ayyaana yub'athun. Mooy ne moom rek moo xam, kenn xamut kumpa ñi nekk ci kaw ak ñi nekk ci suufa ci yem, kenn xamut tamit ban bis ngay wala kañ ngay dekki, wala mun xamuñu kañ lañuy dekki. Yàlla subhaanahu wa taala demee suuratu li nga xam ne mooy al an'am mu cay firnde loolu naan indahu mafatihul ghaybi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fi lbarri walbahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumati al ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di firi mbir boobu aaya ya nga xam ne moo nekk ca suratu Luqman, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fi al-arhami wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun xabir. Muy wane ne fii nii kon Yàlla subhanahu wa taala la mooy ilmu mafatihul ghayb boobu moo xam ne wax na ko ca suratu An'am. Yonent bi sallam nañu ko firee ci ne mooy kenn xamut bis penc kañ la, àdduna ba muy tukki, bis muy tukki kenn xamu ko, kenn xamut Yàlla subhanahu wa taala moom mooy kenn mooy wàcc taw, moo xam tamit li nekk ca la muy bind ca matrice ya. Naka noonu kenn xamut, nit xamut lan lay fàggu suba, noonu tamit nit xamut ci ban suuf lay wala bokk nit xamut ci ban suuf lay deewee. Moo tax Aïcha radiallahu anha, comme ni mu ñëwee ci Buxaari, nee na man xaddathaka annahu ya'lam ma fi gadin faqad kadab, thumma qaraat wa ma tadri nafsun maada taksibu gada. Aïcha mu ne képp ku la xibaare ne xam na luy xew suba, xamal ne kooku wax na lu nekkut Nekkut dëgg. Kon nag gis na fii ne Yàlla subhanahu wa taala dàkk na fa xayb moom gën a ko mooy la nga xam ne Yàlla da koo jël daal di koy askanale boppam, moomale ko boppam, nga xam ne Yàlla rek moo ko xam. Képp ku idia mbir boobu ne xam nga ko, kooku lañuy woote woo du dëgg, ak nu mu ko munti tuddee nag, ak nu mu ko munti tuddee mbir yooyu fekkee dafa dugg ci mbir yi, dañuy xam ne kon moom la muy woote woo nekkul loo xam ne lu wér la ci li nga xam ne mooy sharia. Nga gis ne li nga xam ne mooy al-ghayb, Yàlla subhaanahu ci aaya yi dafa ñëw daal di koy dàqal, kenn mën ko xam ku dut moom. Ñu waxoon ci kaw ne xayb bi dafay diviser ci ñaar, mooy xayb boo xam ne Yàlla rek subhaanahu wa taala kese moo ko xam. Xayb boobu Yàlla subhaanahu wa taala am na yenn yam cay tànn ko di ko jox nit ñi ndax da leen di jariñ. Fu mu koy jaarale mooy ci yonent yi. Na lay xew àjjana yenn mbir ya lay xew yawmal qiyaam, kenn xam ko ku dul Yàlla sunu borom moo ca xamal yenn yonent yi, ñu xamal ko ñi nga xam ne ñooy nit ñi. Xayb boobu Yàlla subhaanahu wa taala kon da koy jël xamal ko ñenn ca malaaka yi, xamal ko malaaka yi, wala mu dogal ab mbir malaaka yi xamalante ko, ñëw Jibril lam ci war a jox woo fekkee alquran la jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu xamal ko nit ñi. Kon su boobaa nga xam ne malaaka yi ñoom avant Yàlla di leen wax mbir ba xamuñu ko, xayb la ci ñoom, xamuñu ko, ba leen ko Yàlla waxee nekkatul xayb, ne Yàlla wax na leen ko léegi, mu des nekk xayb ci ñun. Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla xamale, ba ko yonent bi Jibril xamale, nekkatul xayb ci moom, mu jox ko nit ñi, nekkatul xayb, mu nekk loo xam ne xayb boo xam ne léegi nit ñi xam nañ ko ne lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali. Moo nekk loo lu mu desal xaybu nisbi, loo xam ne c'est relatif. Xaybu nisbi su ñu ko waxee mooy lu ñenn ñi xam, ñeneen ñi xamuñu ko, waaye loolu teg ko dañuy déel kii duñ déel kële. La xew sama kër ki nga xam ne mooy sama dëkkandoo ab xayb la ci man, waaye du xayb ci moom, mënuma koo xam lu dañ ma ko nettali. Xanaa ma amee jinne yi dem di ko déglu ñoo nettali ma, mu doon xayb ci man. Waaye ba tey jinne moom xam lu xayb ba foofu mu dem ba foofu déglu ko ñëw ma dugg ma nettali. Kon soo jëlee ñaari mbir yi nga xam ne kon Yàlla son dàq mi dàq xayb ak saxal bi misaal na ñeen ñi dañ leen xamal xayb ba tey wute wut. Kon nga xam ne xayb moom Yàlla rek moo ko xam. La nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moom kese moo ko jógalal boppam, mu jël ci yenn xamal ko ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñooy yonentam yi. Mun na ko wax malaaka ya waxante ak seen biir, comme ni ñëw ci ab xadis. Su demee suñ ko waxante seen biir muy wàcc di wàcc, seytaane ba ñëw mu yëg ca kaw daal di diglu jëlee ko ca asamaan ba nga xam ne ñoo nekk ci premier asamaan. Su boobaa loolu lay jël jox ko ka nga xam ne mooy ka koy seetlu. Nga gis ne ñoom ñëpp kenn xamul xayb. Mu jóge ci seetkat ba ci ki nga xam ne mooy seytaane ba muy déglu, ba ci malaaka ba, ñoom ñëpp xamuñu xayb. Yàlla subhaanahu moo leen ko wax, ci lañ ko xamee. Nga xam ne kon beneen mbir tamit xam nañ koy xam mooy Yàlla subhaanahu wa taala naka lay xayb boobu nga xam ne moom la ñuy xam, moom la ñuy xamale kenn ku képp ku ko wootee ne xam na ko te jaaree ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la mu woote tamit wér ak nu mu mënti tudde. Mu nekk beneen daabit, te la muy woote jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon xay mooy la mu jële ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dawaabit yi foo ñu xam ko mu leer, mooy xay du kenn xam ko ku dul Yàlla sunu borom lay kumpa. Xay bi nga xam mooy xay bu nis bi, ñii xam ko ñële xam ko, loolu ay nit mën nañoo defi pexe ba xam ko. Moom da ngay jinne ba jinne yi déglu, wala mu daal di am ku koy espionné la, wala nga def caméra wala yeneen ak yeneen. Loolu nit mun naa defi pexeem ba xam ko, ndax xay bu nis bi la. Xay ba nga xam mooy xay bu mutlaq boobu kenn mun tam pexe ba xam ko lu dul Yàlla subhanahu borom ginnaaw ba mu ko joxee, ba mu ko waxee. Su boobaa nag nga xam ne nekkatul xayb, day doon xaybu nisbi ca ña ko déglu, mooy ña ñu koy jiitu malaaka ya wala yonent ya, képp koo xam ne mën ngaa fexe ba déglu ko nekkatul xayb ci yow. Kon beneen mbir boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi, nit di ko woote woo te mënuñu koon xam lu dul bi tariqati nabi sallallahu alayhi wasallam, nu ko mën a tudde dañu xam ne loolu wérut, lu dul dañ tuddul alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Subhanahu wa taala aalimul ghaybi fala yuzhiru ala ghaybi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min xalfihi rasada. Mooy kii xam ne moo xam kumpa, te kumpa boobu du ko jox kenn, du ko won kenn ku dut ka mu tànn ci nga xam ne mooy yonente ya. Kon loolu mu daal di leer. Kon nit ki lépp nu wootee Yàlla jox na ma ngëneel sangam, mënuñu ko xam ne ku dut yonent yi. Su ko wootee ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, woote woo wérut. Yàlla subhanahu wa taala assuré na diw àjjana, su ko wootee ginnaaw ba fi yonent sallam jógee, xam nañ ne kon la mu woote woo wérut. Moo xam da koo tuddee kash, moom da koo tuddee fat, moom da koo tuddee fayd, moom da tajalli, lu ko tuddee, la mu woote woo nekkul loo xam ne wér na, ndaxte xayb ba la mu woote woo kumpa la, kumpa goo xam ne Yàlla rek moo ko mën a xam. Nit mu defee pexe ba xam ko, te Yàlla subhanahu wa taala la mu ko doon waxee nit ña weesu na, mooy xamal ko li nga xam ne mooy yonent yi. Kon dawaabit yooyu foog ñu xam ko ba istilaax bu mënti doon, kenn bañ ñu ci ndax, kenn bañ ñu ci ndax ñu xam ne lii mooy li sharia daal di tënk.
Lépp fa lañ koy nattee. Nit ku woote woo ni mu woote woo nekk loo xam ne lu nëbbu la, moo xam tudd na ko baatin, moo xam tudd na ko xaqiqa, ak yoon bu mu ko mënti woote, suñu waxut Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, dañuy xam ne la mu wax moom wérul. Nit ki daal istilaahaat yooyu yëpp bu mu ci mënti doon rek foofu la koy nattee, ak nu mu mënti doon, nu mu ko mënti tuddee, foofu lañ koy nattee. Su fekkee dëppoo na loolu ñu jël, su dëppoo loolu ñu jël sànni. Léegi ngir desuwaat ci li nga xam ne mooy kon kashf, donte ne taarifaat yi nga xam ne ñëw na ci bari na, soo demee ci di nga gis al-Ghazali indi na cay waxam, Jarjaani indi na cay waxam, waaye dama jël benn boo xam ne mi ngi ñëw ci ab baxth boo xam ne ki ko def mooy Muhammad Iraqi al-Xasani, mi ngi ko tuddee al fatxu suufi kama bayyana wa aashahu cheikhuna Abul Abbas Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Mi ngi ko tuddee fatxu suufi comme ni ko ki am ne mooy Cheikh Abul Abbas Ahmed Tidiane daal di dundee. Fii ci fath la ñuy wax, waaye am na alaqa ak li nga xam ne mooy kashf bi nga xam ne moom la ñuy moom la question bi, waaye dafay laal loolu yëpp. Da ngay gis ne dafay ni muy tamhiid mbir bi mooy wane ne mbir yi sax kenn waru ci wax ku ci xuusut. Loolu wuute moo njëkk wuuteeg sharia. Sharia amut mbir boo xam ne nit moom fekk xuusu ko defu ko mënu cee wax. Sharia dañ koy jàng, soo ko jàngee xam ko, soo ko jànguwee soo ko jàngu xamoo ko. Waaye mbir boo xam ne moom kenn ku ci xuusut waroo ci mun a wax, wala kenn ku ci xuusut yow waroo ko mun a xam. Loolu laa fekk ne mooy li nga xam ne moo war a njëkk, moo nekk li njëkk a wuuteeg li nga xam ne mooy sharia islamia. Beneen mbir bi nga xam ne moom lay war ci fàtt ba mooy ay kiiraay yoo xam ne dafay mureeku, mooy ci diggante nit ki ak xadara bi nga xam ne mooy xadaratu Quds. Nit ki dafay kiiraay yooyu mi ngi toll ci li nga xam ne mooy 165 000 kiiraay. Loolu tam la shakk la yaxtaaj ila dalil. Mooy lan? Mooy loolu fan lañ ko gisee ci Quran, fan lañ ko gisee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ay ashya la xam ne ma anzala allahu biha min sultaan. Yàlla sonda wàcce ci benn preuve. Ay mbir la yoo xam ne rek ay zann la ki wax yoo xam ne soo doon laajte fii ba àdduna tukki ñu indi la ci ay lay, kenn du la ci indi ay lay. Nga gis ne kon foofu la mbir bi njëkk a wuteeg li nga xam ne mooy li nga xam ci shariatul islamiyya, nga xam ne day dugg ci mbir yoo xam ne mystique la, ci mbir yoo xam ne baatin la, ci mbir yoo xam ne comme ni ñu koy waxee sunu classe gi ñoom mënuñu ci dégg dara. Mooy daal di jël diine Yàlla daal koy tëj, jël diine Yàlla ji def ko loo xam ne lu privé la, ñenn ñi ci mën a accéder, ñeneen ñi mënuñu ci accéder. Soo doon laaj lan lañ def ba am loolu, kenn mënu la fee tuddal lu ñu def lu ñeneen ñi defut. Dañ la koy dugale ci fadlullah yu'ti man yasha, mu nekk lu mbir mu yomb, mooy nit rek mën na nekk, kon nekk na jaratul laaj li nga xam ne mooy dalil. Kon foofu dafay leeral ci mbir yu bari ci wàllu maratib yi nga xam ne nit ki dina ci egg. Mu wane nag ne balaa fatxu boobu mooy am na loo xam ne moo jiitu. Ba tey day indi wax yu bari ci waxu cheikham, waaye daf ñoo tax jug moo tax rek ci mbir yooyu nga xam ne moom lay tegtaloo. Kon mi leeral ci ne li jiitu ci loolu yëpp mooy li nga xam ne mooy sir, mooy nag ci jamono sir boobu nga xam ne balaa fatx ba ci la lii de kashfu di amee. Mooy kashfu, moo ne kashfu du nekk ilahiyaat, li muy doon ne mooy ci kaw alkawniyaat. Kon mbir boo xam ne juz yi la mu aqat lay doon, mooy li muy aju rek mooy ci nafs lay aju wala ci al mujtama. Ñeneen ñi mën nañ ko tuddee nga xam ne mooy maarifa. Ci noonu nag kashf boobu nag moom la ñu bari yenn saa yi di ko tudd am ay xaal. Su fekkee ne dafa am kashf la boo xam ne ci lu muy dégg la, ñu tuddee ko li nga xam ne mooy muxaataba. Su fekkee loo xam ne moom lay janool, ñu tuddee ko li nga xam ne mooy mushahada. Te balaa boobu am na lu ñuy tuddee li nga xam ne mooy alxudur. Loolu yëpp nga xam ne mooy mbir la boo xam ne muwaqata la, juz'i la. Nit ka lu mu ci mënti xibaare, lu mu ci mën a feeñal, lu mu ci jàpp ne wurit nañ ko ba mu mën koo xam, donte eggul ci fatx ba nga xam ne mooy mbir bu rëy ba, ginnaaw ba après mu egg ci mooy fayda ba, donc egg nag ci al yaqinu kaamil. Lu mu ci mën a xibaare rek dañ koy natt ci ne mooy alquran ak sunna, xool na wér na wala wérut. Am na mbir yu nduroog noonu ñëw ci li nga xam ne mooy quran wala ñëw ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ñuy wane waxi alfirasa, mooy li nga xam ne perspicacité bi nga xam ne intuition bi nga xam ne nit Yàlla koy def ci xolu nit ki ci mu aju ci gëm Yàlla. Firasa boobu boo xam ne daal koy tekkale ci ñaari firasa. Firasa boo xam ne firasa tajriba la, mooy ne ab xam-xam la dañ koy jàng, mooy am na ñoom dañuy jàng ci wàllu xool li nga xam ne mooy tànku nit, mën na cee xam tànk yi nii wala muy doxee, xool ay pas, xam ne kii ci askan bi la bokk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na mus na Usaama ak doomam Zayd mos nañoo tëdd sàngu seen tànk feeñ, am ku ñëw gis ñaari tànk yi, ñaari tànk yi dañoo bokk. Yonent bi sax daf ci kontaan.
Loolu lu ñu mën a xam ne ci imam Shafi rahimahullah, wala boo xool bëtu nit, bët yu rëy nga ne kii de nii la mel, wala bopp ba rëy, wala loxo yi mel nii. Am na borom xam yu ci xuusoon lool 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 ku mel imam Shafi. Loolu firasa boo xam ne ci tajriba la, xam-xam bu nit di jàng la, xataa ci xat wala ci bind sa wala ci loxoy nit nga xam ci ay mbir yoo xam ne dañuy wax ne ku mel nii lii mooy lay dal et cetera. Loolu mu nekk loo xam ne borom xam dañ koy jàng. Moom firasa boo xam ne lu Yàlla subhanahu wa taala def ci xolu nit ki la, dam ci mën a ràññee ay mbir ci yoo xam ne dafay nekk mbir yoo xam ne mën na cee dogu, comme ni mu ñëwee ci Cheikh Islam Ibnu Taymi rahimahullah ci Majmul Fatawa ci Tatar, ginnaaw ba ñu nga xam ne dañuy première guerre ba ñuy guerre nga xam ne Tatar dafa waxoon ne ñii duñ gañe. Firasa boo ko Yàlla def ci xolam basira, ndax basira moo ko may, mooy dafa am basira ci Yàlla sunu boroom ba may ko mu xool mbir ya, xool ñii seen doxalin, xool ni fa bidaa bare alqadariya, mu dogu ne ñii de suñ demee duñ gañe, dal ci dogu. Loolu Yàlla def ko ci xolam, mu dogu ci mbir ma, nekkul da koo gis, nekkul da koo xam, waaye def ci dogu. Loolu Yàlla def ci xolam ba mu am kóolute ni defee amee nii, mu waxee ko noonu, mu amee noonu. Noonu la ñëwaatee tamit ba ñu gis ba ñuy gañe, mu am dogute ni ñii dañuy gañe, mu gis mbir ya nekk ca qara'in ya wër ca mbir yëpp, mu xool dogu ne dañuy gañe. Ba nit ñi naan ko waxal insha Allah, mu ne defee insha Allah rek taxqiqan wala taaliqan. Mu ne loolu Yàlla bind na ko ci lawhul mahfuz. Am ñu ko bëgg a fenal naan defe ne dafa xam lu nekk, musta wax dafa xam lu nekk lawhul mahfuz, musta xool lawhul mahfuz, bal Cheikh Islam tamit duna bi loolu la xeex, waaye dogu dafa dogu ne li Yàlla bind ko pare ci firaasa nga xam ne Yàlla soxna moo koy def ci xolu nit. Mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man moytu leen firaasatul mu'min, ndax dafay xoolee ci li nga xam ne mooy la muy xoolee mooy leeru iman lay xoolee. Loolu nekkut ne dafay ñëw di xibaare lay xew yawmal qiyaama, nekkut dafay ñëw di xibaare ay mbir yoo xam ne dafay jëm ci jaamu Yàlla sunu borom, wala dafa ñëw di xibaare ne am naa fadlu sàngam ak sàngam, Yonent bi jox na ma sàngam. Déedéet, dafay ñëw di xibaare, dafay ñëw di wax mbir yoo xam ne lay tourné ci tuur ba ay mbir la yoo xam ne moo koy permettre Yàlla def ci xolam ab mbir, mu daal di dogu ci ab mbir boo xam ne mun naa am comme ci wàllu lu jëm ci wàllu àdduna, nga xam ne mun na ca dogu fa daa ci daal di juum, waaye dëkku day gis li nga xam ne mooy lawhul mahfuz. Mukaashafa boobu nag mooy yóbbee ci ñu bari, mooy bokk ci la nga xam ne dañ koy woote, mooy mukaashafa boobu mun naa doon egg ci mukaashafa di kan egg ci di gisee ki nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte ci da nga gis ne baxs bi day wax ne Ahmed Tidiane day wax ne ku eggul ci fath moom kaamil mënoo di gisee ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy dañuy fekk ci ñoom seen kashf boobu den day tom day ànd ak di gisee ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba mu faatoo. Ñoo xam ne kon loolu dafa wuteeg sharia, nga tuddee ko mukaashafa wala nga tuddee ko kashf wala nga tuddee ko mushahada wala nga tuddee ko muxaataba, dafa wuteeg li nga xam mooy shariatul islam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk koo xam dafa faatu, te li nga xam ne moom la asla am mooy ne ku faatu dootoo dellusi ci kaw àdduna. Te mbir yu baree baree bal mooy woon ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ne moom dootu ñëw ci àdduna. Bari na ca mooy nit ka ñëwoon si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko soo ma ñëwee at déwén fekk mu la fi, ku mu fay mu dem mu ko demal ci Abubakar, waxu dinaa fi ñëwaat wala dinaa la fekk si. Musta fekk Abubakar, musta fekk Omar, musta fekk Ousmane, xatta ba mu leen gis sax ci gént lañ ko gisaatee. Ousmane ba mu waree shahid ci gént la gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñëwaat ci jëmmam di wax ak moom leen wala ko jox leen. Xam ne kon loolu noonu nit ki tuddee ko mukashafa, joo xam ne kon dafa wuteeg li nga xam ne mooy shariatul islamiyya. Ala kulli haal suñ ko jëlee kon teg ko ci li nga xam ne mooy shariatul islamiyya, ñoom diggin bañ ci am ak lañ cay wax asla ba nekkul loo xam ne dafa dëpp ak alquran, nekkul loo xam ne dafa dëpp ak sunna. Yenn saa ne borom xam yi nga xam ne ahlu sunna tuddee mbir yooyu nga xam ne mooy firasa, li nga xam ne mooy mbir yoo xam ne ilham yoo xam ne Yàlla da koy def ci xol nit ki, ñu tuddee ko kashf, mooy ab furqaan boo xam ne Yàlla dina ko def ci xol nit ki ba mun a tàkkalee li nga xam ne mooy dëgg ak li nga xam ne mooy neen. Ab yëg-yëg boobu dina ko xam ba su jàkkoo nit ki ne kii daal wóoluma ko wala kii naa ko teg côté, ne yëg-yëg bu ko Yàlla def ci xolam. Mën na nekk ak dégg boo xam ne Yàlla dina ko def mu déggi ko alquran, déggi ko sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fahm boo xam ne da koy mën na liir alquran lu baree bare, tey la koy liir am ci fahm boobu. Loolu Yàlla moo koy def ci xolu nit ki ci la nga xam ne moom la am ci ngëm, li nga xam ne moom la am ci topp Yàlla sunu borom. Amut neneen nu mu ko mën a amee lu dul loolu, waaye nekkul di xibaare ab mbir boo xam ne Yàlla da koo jox ab tarixa wala ab wird wala ab texe wala ab martaba wala lu mu munti doon ci mbir yooyu nga xam ne moom moo sax ci lislaam. Moo xam da koo tuddee kashf, moom da koo tuddee firasa, moo xam mu tuddee ko leneen. Loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko indi ci musalahaat yi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp.
Aywa, jazakumullahu xayran ya cheikhana. Yaakaar naa leeral nga ñu ba leeralaale sax loo xam ne ni jotaguñ ci agsi, muy li nga xam ne moom mooy al muxaadara ak li nga xam ne mooy al muxaataba ak fath, al fath la ak fath.
Kon jazakumullahu xayran, loolu am na solo. Waaye incha allah ñu ñëw kon ci lan mooy qutb ak xaws ak abdaal, ndax dinañ leen déggit ba tey mutasawifoon yi ñuy istimaal li nga xam ne mooy qutb wala kalimatu qutb, ibara qutb ak xaws ak abdaal. Incha allah loolu bëggoon nañ xam maanaam ñoom luñ ci jublu. Ginnaaw loolu ñu xam fi ñu xam tamit mawqifu ahlu sunna ci maanaam tur yooyu incha allah. Xayaakum. Kon xam naa incha allah taala dañuy jéem a yëkkati jotaay bi parce que dafa mel ne oustaz xam naa ne dafa xaw a jàpp tuuti. Donc incha allah bu ñu ñëwee rek continuer suba ci question bi nga xam ne moom laa mujjee muy xutb ak abtaab wala boog xutb ak abdal ak xaws incha allah. Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allah Cheikh Ali, xam naa nañu def loolu moo gën. Déjà audio yi wàcc tey bari na, bàyyi mbokk ñu déglu ko baax, mën ko assimiler. Suba ñu eggale, ndaxte laaj bi nga laaj daa laaj tafasil yu gudd ngir nit ñi mën ko assimiler bu baax. Xam naa suñ ko wàcce waatee tey mu dollee ko ci audio yi ñu defal wàcc dina bari bari ba yoo xam ne ñëpp duñ ko mën a déglu, te jubluwaay mooy nit ñi déglu ko bu baax a baax a baax. Kon mën nañ koy mel fii ba suba incha allah ñu daal di continuer ko bismillahi subhanahu wa taala. Te mbokk yi dem bañ a fàtte tam bi nga xam ne moo fi nekk te mu wàcc tey bees, mbokk yi ñëw ci indi ci li nga xam ne moom lañu xam. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi alquran ak sunna yëpp di leen ziyaar. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Xam naa ñoo di eggale li nga xam ne tàmbale woon ci baat yi nga xam ne ñooñu bidaa dañ koy faral di utiliser, rawatina ñii di tasawuf. Lan moo ci taxawaay ahlu sunna ci baat yooyu? Ñi yemoon ci laaj bi mbokk bi laaj ci li xam mooy qutb ak li xam mooy alxaws. Laaj bi nekk laaj bu am solo, ndax laaj bi tontu ci day war a ñu leeral mbir yu bari bari. Bi ci jiitu mooy li nga xam ne waxoon nañ ko ci kaw, mooy ne tasawuf seen doxalin nii la ngir ndax nit ñi ngir yàq pas-pas yi. Mooy dañuy jël baat yoo xam ne imma am na ci lislaam ñu dëxëñ ci seeni pas-pas yu bon ñoom dañ ko àbbi feneen, jox ko turu lislaam, solal ko yëre lislaam, solal ko yëre ihsaan, yëre solal ko yëre jaamu Yàlla sunu borom, daal koy tasaasi bi nit ñi, mu nekk yàqatu kese, fekk na ci seytaane la jóge. Wala ñu jël baat yoo xam ne sax aslan amul ci lislaam, ay baat arab, dëxëñ ci seeni pas-pas yu bon, mystifié ko ba def ko mbir boo xam ne mbir bu privé la, ba xam ne day na gaaya nii nañ cey bëgg egg, wala daal koy askanal ay nit yi kese yoo xam ne ñoom rek ñoo ko mën a am, ñeneen mën ñu ko am, daal di koy teg ci ne Yàlla moo koy may ku ko neex, daal ci yàq lu bare bare bare. Tontu bi, laaj bi tontu ci dina waral ñu xam mooy li ñu yàgg wax, ahlu sunna yàgg koo leeral, mooy ne kon pas-pasu li xam mooy tasawuf wala fikra bi nga xam ne mooy tasawuf dafa nekk loo xam ne dafa gane ci lislaam, dañ ko jiggaani, bokkul ci lislaam, bal dafay mabbal li xam ne mooy fondement lislaam yi. Bal da ngay gis ne soo ko toppee seeni concept, soo yéeg da ngay dem ba da ngay fa ngay mujje mooy fi nga xam ne mooy Grèce ak seen li nga xam ne mooy seen mythe yañ amoon, da gis fa lay dellu. Soo yéegaatee mën ngaa dem ba Inde, te loolu du wute, ndaxte day gis ne philosophie grecque ñoom tam am na ñoom dañ ko wuti feneen, dañ ko ab feneen ci ba former seen philosophie. Ala kulli haal dinañ permettre tam nga gis na tamit beneen mbir boo xam yàgg nañ ko wax, mooy sooy topp tasawuf da ngay gis ne seeni mbir mooy la ñu waxoon démb ci wàllu kashf, mukashafaat ila axiri, ndaxte am na ahlu yenn ahlu sunna koy utiliser ci sens bu wér comme ni ko utiliser démb. Soo koy toppaat da ngay gis ñoom conception biñ ci am fa muy dellu rek mooy ñetti mbir yi: wahdatul wujud, xulul, ittihad. Te ñetti mbir yooyu yëpp moo jiitu li nga xam ne mooy l'islam bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal. Da nga koy fekk tamit ca philosophie yi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñu lañ gëmoon mooy paganisme, ay païen lañ woon, ay nit ñu gëmoon ay Yàlla yu baree bare lañ. Nga fi da nga koy jëlaat, dañ ko jëlaat dugalaat ko ci loolu lañ jël jox ko turu l'islam, Dëxëñ ko ci biir lislaam. Moo tax mu bari ay zanadiqa ñoo xam ne la ñuy fisal mooy lislaam, waaye seen biir xol ak la ñuy fas ca biir ak la ñuy doxale mooy yàq lislaam, mooy gëm leneen la dut lislaam. Loolu la nga koy fekk ci mbir yi yëpp nga moom lañu tudd ci musalaxaat yii nii, nga xam ne boo xamuloon lislaam dem jàng leneen philosophique rek, da nga fay fekkat même chose, tur yaay changé rek, même concept bi, même explication yi ñuy jox li nga xam ne mooy ni àdduna bi doxe, nga xam ne nekkoon dañ ko jëlee ci mishkaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku fàttali ko doo yéeme ab mbokk nekkoon na fi di défendre que mooy Platon di wax ne ab waliyu la. La chaque ne ku gëm li mu gëm, ñoom seen pas-pas foofu lañ ko jëlee. La chaque ne Aristote ak Platon xataa Socrate wali bu mag lay doon ci yow, waliyu Yàlla lay doon ci yow, ndax yéen a bokk foo leen di jëlee li nga xam ne mooy pas-pas. Kon léegi ci masala bii nii fa muy dugg, mu ngi dugg ci benn mbir bu am solo, mooy luy al wilaya. Mooy wilaya ñi ñooñu Yàlla yi, kan mooy wali? Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko leeral bu mu leer nañ, bawu ko kenn, leeral ko daal boo xam ne ki gën a tuuti ci jullit ñi, ki gën a néew xam-xam mën na koo comprendre su liir alquran. Yàlla subhanahu wa taala neen ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kanu yattaquun lahum albushra fi alxayati addunya wa fi alaxira la tabdila li kalimati llah dalika huwa alfawz alazim. Yoo ne kon ñi nga xam ne ñooy ñooñu Yàlla yi nañu mel mooy ñaari mbir yi, gëm Yàlla ak ragal ko, xam ne mooy li concerne jullit ñëpp, li ñu demandé jullit ñëpp. Ragal Yàlla mooy lan? Jëfe la Yàlla subhanahu wa taala digle, la mu tere nga ba. Comme ni ko Talq ibn Habib waxee, la Yàlla subhanahu wa taala digle nga def ko ci leeru Yàlla sunu borom, mooy ci xam-xam, di wut payab Yàlla sunu borom. Bala Yàlla tere ci leerug Yàlla sunu borom mooy ci xam-xam, di ragal ngir moytandiku merab Yàlla sunu borom, mbugalu Yàlla sunu borom. La jiitu ci la Yàlla digle mooy tawxiid, kon daal di gëm Yàlla gëm gu wér, fas lu wér ca Yàlla sunu borom. Te ñoom foofu la ñuy njëkk a màbbal ñoom, teg ca di jëfee li nga xam ne mooy la war, la Yàlla faratal ci yow. Gis na tasawuf loolu lañ cay teg, mooy dañuy dem ba soofantal la Yàlla waral, day nekk loo xam ne mujj ga dootoon importance, ndax bidaa moo koy féete kaw yaa ñu sos. Teg ca di nekk ñoo xam ne da ngay naafila, naafila di bokk na ci ko defee la Yàlla waral pare da ci teg naafila, kooku noonu lay naafila naafila nag ba egg ci dara boo xam ne Yàlla da koy bëgg. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan inna Allaha ida ahabba abdan daa jibrila fa qaala inni uhibbu fulanan fa ahibba qaala fa yuhibbuhu Jibril thumma yunaadi fi lsamaai fa yaqulu inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu ahlu lsama qaala thumma yudau lahu alqabul fi l ard. Mooy kooku day egg ca degré boobu di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, teg ca ay nawaafil, def li war ba Yàlla daal koy bëgg. Su ko Yàlla bëggee day woo naama ki nga xam ne mooy Jibril, ne ko man di bëgg naa diw, bëgg ko. Jibril daal di koy bëgg. Après daal di woote ci asamaan si yëpp, daan ne diw diw Yàlla bëgg na ko, bëgg leen ko. Ñu dëkk ci asamaan daal di koy bëgg. Après nag Yàlla daal di koy defal nangu fii ci kaw, defal nangu fii ci kaw, fii ci kaw suuf. Kon nga gis ne li ma wilaaya boobu noonu Yàlla subhaanahu wa taala di def, wala boog wilaaya googu noonu liñ koy amee rek mooy topp Yàlla sunu boroom, mooy def li Yàlla subhaanahu wa taala digle, bale Yàlla subhaanahu wa tere. Lii mooy pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa, lii moo nekkoon pas-pasu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lii moo nekkoon pas-pasu Abubakar, Omar, Othman, Ali, saxaaba yi ñoo ci ginnaaw, Malik, Abu Hanifa, Ahmed, Shafi. Lii moo nekkoon pas-pas can mooy wali, nekkuloon leneen, amul dara leneen luñ ci yokkoon. Wala yooyu nag Yàlla subhaanahu wa taala ci alquran moo ne am na ñoo xam ne ñoom mooy anbiyaa yi, rusuli, ñoo nekk ca kaw, kenn mënuñ féete kaw. Am ci ñoon ñooy siddiquun ya ña dëggu, am ci ñoon ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñooy ashuhada, mooy borom xam-xam ak martyr yi, am ci ñoom ñooy saalihun. Yàlla subhaanahu wa taala daan leen catégoriser noonu. Waa tasawuf ne déedéet, dana mbiri du loolu, alquran li mu wax du noonu, loolu du wilaaya. Saxaabatu kiram xamuñu woon lépp, xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon xam na lépp it am na loo xam ne jàngalewu ko wala am na lu ko mën a réer. Ñaari mbir yooyu mooy seen position. Kon ñu ne déedéet, nañ dem xool leneen, nañ leen wax lan mooy wali. Ñoom ñu daal di jël seen concept nag ci wali, def seeni taqsimaat ci li nga xam ne mooy wali. Soo demee ci concept suuf yi nga settantal ñu tuddee wali, Ak ñenn ca ñoom la ñuy wax pour daal di firnde ne di wali la, ak ñenn ca ñoom nañu définir ki xam ne mooy wali. Nga gis ne kon tey ñoom wali dafay tourné ci mbir yi, mooy de ab mbir la boo xam ne nit ka nekkul moo koy sabablu boppam. Yow mën ngaa jaamu Yàlla fii ba suba am taqwa bu la neex, waaye kenn du la boole ci wa aluyaa yi nga xam ne ñoom ab mbir yu spécifique la boo xam ne Yàlla subhanahu wa ta'ala moo koy tànnal nit ay nit yoo xam ne ñoom ñooy wali. Nit mën naa jaamu Yàlla ba dee du fa mës a egg. Waaye yemuñ ci loolu, dangay gis ne yenn saa yi ñu bari ci ñoom li nga xam ne mooy wilaaya dañ koy jox ñoo xam ne jëmmi rek ne am na ay yenn mbir yu extraordinaire yoo xam ne am na seeni loxo, ñu daal leen jël daal leen di jox li nga xam ne mooy wilaaya, ñu jël leen daal leen di jox wilaaya donte ragaluñu Yàlla suñu borom. Mën nañoo doon nit ñi gën a kàccoor ci àdduna bi, waaye ñu tuddee leen ay wali. Waaye yemuñu foofu nag, dañoo dem ba wali bi moom dañ koy jox léegi nag kattan ngir muy nekk koo xam ne dafay agir ci li xam ne mooy àdduna bi, mooy day doxal mbir yi, mooy day mel ni ab sharik ak Yàlla sunu boroom ci li nga xam ne mooy ar-rububiyya. Ci boobu nag ci la ñu ñëwee daal di tàmbalee xaajale, def seenub xaajale ba fa xaajale ba Yàlla defoon ak yonentam ñu teg ko fële, doyloo wuñu ko. Te ñoom da ngay gis ne noonu la liy nekk Alxuraan sunna dafa dañ leen soof, dañ koy soofantal, nekkut loo xam ne mooy mbir yu soo dana la yow li nga nekk ci zaahir la, li nga nekk dara, loolu nekkul mooy mbir yi xaqiiqa bi, loolu nekkul li ngay gis ci Alxuraan, nekkul li ngay gis ci sunna, feneen la. Moo tax foo ñu indi mbir yu mystique yu garaaw yi nag, ñoo nag indi ab li nga xam ne mooy taqsimaat, jël wali yooyu daal di koy xàjjalee comme ni mythologie grecque na mu xàjjalee seen Yàlla ya, jël mbir yi, kii mooy Yàlla gi yor géej gi, kii mooy Yàlla gi yor taw bi, kii mooy Yàlla gi yor montagne, kii mooy Yàlla gi yor guerre, kii mooy Yàlla gi yor jàmm. Nga delluwaat gisaat ne loolu nañ jël nag, jël mbir yi changer tur ya, tuddee ko ay nit, daal di jël ne kii ñii ñooy lii, ñii ñoo yor lii, ñii ñoo yor lii, ñii ñoo yor lii, changé wuñu dara. Su neexoon tuddee ko Dieu comme ni ko mythologie grecque di tuddee Dieu. Ci lañ ñëwee nag daal di jël li nga xam ne kon mooy waliyu Yàlla yi, tuddee leen i tur, xaaj leen i xaaj, jox leen i rôle yoo xam ne ma anzala allahu biha min sultaan. Lañuy topp rek mooy seeni la ñuy foog, la ñuy topp mooy seeni bànne bakkan ak la seen seytaane di gëm. Ñu daal di jël daal di jox ay maratib, ci jiitu ñu den tuddee ko martabatul qutbiya. Mooy xutba boobu noonu jamono ju nekk am benn xutba boo xam ne mooy xutbu zaman. Ñeent ñoom di ko tuddee xaws, mooy xutba boobu am ñu koy tuddee xaws, ndax mooy ko nga xam ne mooy xettali xeet wi, mooy xettali boog ñi nga xam ne ñooy mbindeef yi ci seeni mbir. Ci xaws boobu moom am ñaari men comme ñaari wazir, ñaari imam, kenn ca gauche, kenn ca droite. Ka nga xam ne moom moo nekk ca droite moom mooy ka nga xam ne moom mooy tasarrufa moom ci almalakut lay nekk, mooy liy dem ci wàllu baatin, ci xayb, moom foofu lay yëngatu, moo koy gérer. Am ku nekk ca droite moom ci aalamu shahada, li nga xam ne moom la nit ñi di gis mooy almulk, moom fa la nekk. Ci xut boobu noonu waxoon naa leen ñoom seen asalaax yi daam amut, nekkul mundabita, am nañu ci werante. Mooy am na ñoom dañuy jàpp ne benn xutb mooy am ci zaman, am na ñoom dañuy jàpp ne coin bu nekk mën na am xutb, waaye am na benn xutb boo xam mooy xutb ba gën a mag nag, moom boobu moom benn rek lay doon, mooy xutb bi nga xam ne mooy ñu bari ñoom dañ koy xëccoo. Xutb boobu kon nga xam ne dafay nduroog wala mooy sax la Platon doon woowe mooy al aqlul mutlaq biñ doon waxtaani fii. Nga gis ne moom ya daal mel mooy ki nga xam ne mooy ya moo remplacé Yàlla sunu borom, allahul mustaan, ci tasarrufaat yu bare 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 wala ci tasarrufaat yëpp. Amul luy xew ci àdduna bi lu dafay jaar ci, loolu dafay jaar ci moom, mooy kii dimbali. Xataa moom fekkoon ne sax amut, ñenn ci ñoom dañuy gis ne su waxoon ne ñu amut xutb boobu noonu dund ci kaw suuf dina doon loo xam ne lu narta mën a nekk la. Loolu dafa exposé ko, dafa doy ngir radd ko, mais pas-pas bi exposé ko rek doy na ngir xam ne lii bokkul ak li nga xam ne moom la alquran jàngale, bokkul ak li nga xam ne moom la sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàngale.
Ci dañ jëlee tur yoo xam ne Yàlla son wàccew ci benn lay, waxatuma la ci dëxëñ ca biir, ci lañ tuddee yenn awliya yi awtaad, ñu ne ñeent lañ ñoo téye àdduna bi ci quatre coins yi. Jël indi isilaax li an nujaba, jël li nga xam ne mooy donc isilaaxu al abdal, mooy benn bi nga xam ne ñëw na ci sunna, waaye sax xadis ba boo xam ne xadis bi mooy benn tur bi nga xam ne ñooy sunna. Boo xadis boobu dañ koy askane li nga xam ne mooy Ali ibn Abi Talib. Nga di yenn saa nag ci seen séparation yi nombre yi moo tax ma nekkul lu mundabita, dafay wute. Yenn saa yi ñu ne la abdaal yi arbaun lañ, ñoom 40 lañ. Yenn saa yi ñu ne sax thalathun, nujaba yi di 300 nekk 300, comme ni ñëwee ci yenn wax yoom dañ koy jéem askanale Ali ibn Abi Talib. Kon gis ne tur yooyu yëpp noonu tamit dellu rek mooy ku nekk dala jox tasarruf al aalam, mooy benn iqlim bu nekk ci ñi gëm ne qutb mën nañoo nekkandoo ab jamono, am ko fa nekk koo xam ne mooy yor mbir ya, am nag koo xam ne mooy qutbu général bi nga xam ne moom mbir yëpp ci moom lay doon. Am ñeneen ñoo xam ne dañuy dem ba wootewu leneen, loolu dañ ci des si mooy li ñuy mujjee, mooy ci am naa ci kanam woote wa madat ak ki nga xam mooy xatmul wilaya, xaatamul awliya, mooy ba nga xam ne moom mooy cappaandal ga, moom boobu moom mooy chef bi, mooy chef général bi nga xam ne moom ku mus rek moo la musal. Moom jëleetul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, moom ñaar day jële ci yonent bi, day jële directement tamit ca fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jële. Mais ngir wax ne lii nii ñoom lu ñu bari ci ñoom dañ koy woote woon nañ ko fa nga xam ne mooy qutb bi nga xam ne mooy qutbu zaman wala moo qutbul akbar wala qutbul a'zam, da ngay gis ñu bokk ci ñoom woote nañ ko. Yenn saa yi sax da ngay gis ne day am ñu bokk ndoo jamono woote woon ndoo ko. Moo tax ñi koy bëgg lijjanti foog ñu lijjanteekoon bëgg a wax ne qutb moom mun naa nekk ñu bari ci benn jamono, ñeneen ña bañ ko ne benn qutb moo mën a am te kenn sax du ko mën a am ila axiri. Waaye tur yi yëpp fa muy dellu rek mooy ne ci la wala boog pas-pas baag lépp la muy dellu mooy ci loo xam ne dafa nekk, dafa wuteeg pas-pas lislaam, dafa wuteeg tawxiid bi nga xam ne moom la Yàlla subhaanahu wa taala moo tax mu bind nit ñi, dafa wuteeg ixlaas bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, dafa wuteeg lay saxaabatul kiram xamoon. Lii nii soo tax ni ko saxaabatul kiram xamuñu lu mu doon, day mel ay chinois nga leen di dàq. Niñ jëlee àdduna bi diviser ko ci ay tur yu mel nii, ci ay pas-pas yu mel nii, fa may dellu nag lépp rek mooy ci lan? Mooy ittihaad, day dellu ci xulul, day dellu ci wahdatul wujud, day dellu ci di gam-gamlee nit ki ak Yàlla sunu borom, day dellu ci jël mbir yoo xam ne Yàlla rek moo ko jeyoo, moo ko jagoo, di ko joxi mbindeef, di ko joxi nit. Day yóbbu nit ñi ci benn mbir, mooy taqdisul ashxaas. Ndax nit ñi su gëmee ne diw xaws la, wala diw moom lépp ci moom lay jaar, wala diw qutb la, te ñooñu ay nit lañ, la chaque ne ni ko xolam day aju ci ñooñu, day jublu ci ñooñu. Diw mooy qutbul azam, diw mooy marad bi, diw mooy xaatimul awliya, diw mooy diw mooy diw mooy diw mooy. La chaque ne nit ñi seen pas-pas, seen jubluwaay, seen xol ci ay nit lay jublu, ay nit ñoo xam ne dañuy tëdd, dañuy nelaw ba yandoor, xamuñu lu ñu réeree, xamuñu lu réeree dem. Ay nit lañ ñoo xam ne li seen kër su nekkee ci néeg la nekk ci néeg ba ca seen wet xamuñu ko, ñu jël jàpp ci nit ñooñu nag. Àdduna bi moom lépp lu fi yëngu rek, lépp lu fiy dox rek, lépp ci ñoom loxo lay jaar, xam nañ ko. Nga xam ne kon li exposé ko rek doy na ngir wane ne mbir wuuteeg alquran ak sunna la. Incha allah bismillahi subhanahu wa taala mën na yem ci foofu ci laaj bi ci kanam bismillahi subhanahu wa taala ñu ko ko ci yeneen istilaahaat yoo xam ne bokk nag istilaax yi, waaye moom tam dafa laaj taxaw ci taxaw bu xaw a yaatu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.